Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge. Looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wan la ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all.
Jërëjëf mbokk yi sunu xalaat TV, mbokk yi am mbégte kontaan te saa su ne di leen toppal espoir ak yaakaaru làmb. Mbokk yi, ñi ngi biir Kër Massar. Ah, ku wax Kër Massar wax suma dëkk. Nee naa leen Kër Massar mooy suma Paris, mooy suma lépp. Ñu ñoo jël si benn xale, benn champion, muy Jinne bu Ndaw. Xale bi di révélation, di phénomène lu jëm ci wàllu làmb. Mu am bis bu mag le 14 juillet, mook Fils de Talla. Kan moo fa woote? Gars yi, Ceddo Production. Moom tamit xale la, di promoteur espoir. Nee naa la mbappat yi ngay gis xale yi di wane seen bopp, ëllëg ñoom ñooy ñëw si li nga xamante ni moom mooy dóor bi. Ñëw nañ fi fekk fi mafia am ak gaayam yëpp toog di waaj li nga xamante ni moom mooy bis bi. Mbër, maa lay nuyu di la ziar.
Ah, bisimilah, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonente bi, sant sama ñaar.
Looy ree?
Waaw, sama xel la dal, moo tax may reetaan. Waaw, moo tax may reetaan nii la. Waaw, noonu la demee. Ginnaaw ma sant Yàlla rek, julli si yonente bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Kër Massar yëpp, cat ba cat. Waaw, di sant tamit waa Alaaji Paate. Waaw, ñëpp maa ngi leen di sant daal. Waaw, fii mooy municipal. Waaw, fii am na lépp.
Am na lépp.
Lépp.
Nga jëm ci bis bu mag, wàccaay bi.
Waaw, exemple pare nañ bu yàgg. Bu nekkoon tey jii sax pare nañ. Waaw, booba du mën a moom sax. Nu mu demee rek moo dama jël ko, mais du mën a moom. Du mën a moom. Parce que Yàlla du mën a moom.
Ah, mais lu tax du yàgg moom laa bëgg a xam.
Du mën a moom déedéet.
Def ay performance, wane boppam nga.
Booy benn combat la am. Ma maa ngi cinq combat. Waaw. Nu mu demee la laa wax, moo dama jël booy bi, mais du mën ak moom.
Looloo tax nga jël ko.
Waaw.
Da ngaa jàpp ne xanaa yaa ko mën moo tax nga jël.
Du mën ak moom. War na Yàlla du mën ak moom. Seen waa kër yëpp nañ indaale seen ngemb yi. Waaw.
Pour boo jógee ci moom jël leen.
Dogal li ma la ñëpp nañ indaale seen ngemb yi.
Lan lañ mën a xaar sa diggante ak moom? Parce que gis nañ tamit moom def na benn communication pare pour wureeg yow ci bëre.
Dogal li ma la ko du mën a moom. Im ni Samba moom, waaw. Barke Yàlla, nu mu demee la rek. Waaw.
Yaa jël avance am.
Maa jël avance am, maa ko jël kay, waaw.
Bu dee ñeme woo ko rek, da nga ñuy wax ñun ñu xool.
Ñeme woo ko.
Waaw.
Ma ku ma ragal daa am si arène nationale bi.
Lan mooy Yow yaay borom.
Arène nationale maay borom foofu. Barke Yàlla maay borom.
Nga bokk ak ay mbër.
Dëggoo li ma la wax, maay borom.
Hey jinne.
Booy yëpp la ñuy xaar, samay doom lañ. Waaw. Ñëpp samay doom lañ.
Mais moom nee na des fois da ngay ñëw di négocier say combat, te moom combat bu gaaw lay bëre, vite fait bien fait.
Une minute la nañ ko jox victoire bi. Waaw.
Dégg nga du ci am dara.
Barke Yàlla, bu ma dee une minute la jox leen ko victoire bi.
Buñ ko ne bu matee.
Une minute ngeen jox ko victoire bi.
Ki doon wax ak moom li mu wax mën Une minute ñu jox ko
Waa jeew.
Lu leer naññ la lay wax nii, bu amee une minute.
Bon, lu may entraînement du ko entraînement. Barke Yàlla.
Lu leer naññ.
Lu may tere du ko tere, ñoo la gën a pare si lépp. Buñ la jàppee ne xam ne doo dara booy. Waaw.
Mais ci doole nga ko teg wala ci fit wala ci lan?
Si lépp. Waaw, ñoo ngi lépp, ñun ñu lépp lañ doxantoo. Ñun ak moom. Waaw.
Tey le jour si.
Te wala li ma le 14 maay mobiliser, maay def lépp. Waaw.
Mais nag lenn dina la nag, xam nga moom doon na bëre ay mbapat avant mu ñëw arène nationale. Gars yi gis nañ benn combat am arène nationale, mais toj na mbapatu baas yi de.
Ba ma basé man fu ma toog kii, man fu ma bëre kii bëre fa.
Mbapatu baas yi.
Dem naa ba biir Tëngéej laa lay wax nii. Bëre fa daan ba pare. Waaw, no xaar leen tamit ñibbisi waat.
Mais ñoom nee nañ bëggoon nañ taxawal sa combat ak yaa ak moom depuis mbapatu baas yi.
Booy ma ñëw koñam fi benn jour, ñëw naa koñam, mu ne ma tegal ko làmb moom. Si boobu mën naa ko tegal làmb moom Adama la Rose. Boobu sama doom la. War na Yàlla sama doom la.
Mais nag mu am fenn di dem ba taxaw war a jàmmaarloo ak yow. Yaa ngi
Dëggoo li ma la wax, sama doom la. Parce que Yàlla du mën a moom sax.
Du yàgg moom.
Déedéet.
Mais li ma jaaxal Souleymane, mbër tey xàmmee moo ko, ah mosuma xam ne des fois boo amee yenn combat yi dafay jënd glace. Saa boo waxee mun la du man ak moom, dafa mel ni ñi nga doon bëreel ak adversaire bi bokkul, da nga ko jox cër de.
Dama kaa jox cër, waaw, ba bis ba Ba bis baa rek ku ne dina xam kuy sa papa. Waaw.
14 bu bees tàqee ñëw.
Le 14.
Bu bees tàqee ñëw.
Bu taaj ci paquet.
Bu bees tàq. Ñooy mobiliser, ñooy daan te mbooy ma jaaga nañu xaar.
Mbooy ma jaaga.
Dañuy neexal par force.
Ci kaw scène bi.
Si kaw scène bi dañuy neexal par force.
Xam nga ñoom dañ ñoo woo ñu ne buñ ñëwee nañ leen xamal ni ñoom pare nañ pour mbayaar ay Jakarta.
Ay Jakarta, ñun ay kalis la ñuy teg, ay kalis. Ay saret la ñuy teg, ay saret. Ay saret la ñuy teg. Déggoo li ma la, ay saret la ñuy teg.
Sama Jakarta baa ni moom laay teg, jëlaale ko, waaw, muy noonu. Wër na Serigne Bamba, moom laay teg.
Gars yi wóolu nañ la dem.
Boo du mën ak moom. Boo ñoo xam lu nekk si man moo tax ñuy wax. Barke Yàlla moom fu ma jaar la.
Sunu làmb ku teg Jakarta fayeeku bi.
Mais li ngay bëre ñëpp nangul nañu ko, est-ce que mun nañ xaar sa diggante ak moom bëre bu wóor bu wow koŋ?
Xanaa déggoo li ma, bu ma tee une minute nag da nga ko jox victoire bi, loolu rek laa lu ma ko wax.
Man li nga wax dafa yomb ci
Du boo du mën a moom. Na dem xoolee moromam benn làmb nga am booy yarul lekk ñoo la gën a yàqu. Du mën ak yow.
Musiba la de.
Làmb musiba boo booba du dossier. War na sëriñ kii ay dossier maa ngi koy moom sam poche du mën a moom.
Ndiaye moo ko def piire.
Waaw.
Piire bët bi Assane Ndiaye moo ko def.
Moom moo ko def.
Assane Ndiaye moo ko def piire bët bi.
Waa léegi man li ma jaaxal. Lan nga bëgg a wane sa diggante ak moom ba tax yow li nga def ci combat moom defu ko nga jël?
Ah de man maa ngi seen combat. Boo xoolee benn combat la am. Neex ma rek moo tax ma jël ko.
Mais loo bëgg a wane?
Booy jinaa daa am chance, moom laa naroon jël, mais lu nga jox booy bee la moo tax ma jël ko. Waaw, mais su ma génnee si làmb ji jinaa na préparé.
Yaa ngi lancé défi de.
Jinaa na préparé.
Yow am nga xew goo xam ne baase goo ko di tudd ay.
Xanaa déggoo li ma, jinaa na préparé. War na Serigne Touba na jinaa préparé. Laa.
Xanaa déggoo la, ren di jéggi la, ren di jéggi. Ren di jéggi la, waaw.
Mais li ma jaaxal da ngeen ne teel a bëre combat bi te date bi ñëwagul.
Waaw yow ñun ñooy pare si lépp moo tax pare nañ si lépp. War na Serigne Touba Mbacke pare nañ si lépp.
Dégguma.
237 bi fii ñuy lam ba fajar. Waaw, amul lu ñuy tiit. Waaw, parce que ñoo ko mën. Dañ waaw, dafa am doole, xale la. Dafa nekk si yoon, waaw. Waaw.
Mais en tout cas xale yi noppi nañ.
Fay leen ko. Loo leen teg ma fay leen ko yéen ñëpp. Waaw, lu ngeen neex teg leen mais.
Mais ñoom code 10 lañ woote ci combat bi.
Code 10. Code 20 dañuy xaar.
Boo tegee 10 000 am 100 000.
Barki Serigne Touba Mbacke dañuy xaar, du man ak moom. Waaw yow.
Mais code 10 baax na.
Xanaa déggoo li ma la wax ñun.
Nee na nga ni code 10.
Daa tuuti.
Mais boo tegee 10 000 am 100 000.
Non, code 20 bi rek. Dañuy lam ba fajar. Waaw, dañuy lam ba fajar.
En tout cas Souleymane, boo déggee jinne ak gaay bi détermination bi ñuy wax mooy xale bi moom dafa jàpp ne fi ñu ko teg nii sax du palaasam ci làmb. Mais loolu neex na ma ci mbër, mbër da ngay am gëm-gëm ak sañ-sañ ak détermination. Mais adversaire bi moom dafa ne boo njëkkee woon ci moom si nombre de victoires yi nga am doo ko am.
Boobu day duul, boobu ñaata combat boobu da ngay duul. Lu ma wax day fen, du man ak moom. Barki Yàlla.
Da ngaa bañ a dugal sa bopp.
Exemple kon laax bu may moo dama jël ko de. Kon laax bu may moo dama jël ko, mais Du man ak moom, booy kenn xam ko si làmb.
ñoom ñoo lay may. Tax ñoom ñu ne ñoo la ëpp coow?
Ñoo ma bu coow booy ka moo xam booy lu may def stade du ko def. Man biiri ñoo kaw gi sax dama koy tëj. Dëgg la, biiri ñoo damay tëj kaw gi.
La 14.
Waaw, noonu la demee nag, waaw dama xaa bëgg may kot.
Waaw, la 14.
La 14.
Waaw.
Arène nationale bu riiree rek jàppal ne booy Kam City ñooy ñëw.
Léegi man xam lan laa bëgg. Moom damaa bëgg mu jàkkaarloog adversaire am benn une minute bu dëgër, man sama yoon nekku ci nga wax ak moom bu fekkee li ngay wax nii dëgg la si yow.
Xanaa dogal na boo yow maa yow du man ak yow bu mettee da ngay daw. Yéen seen waa écurie ñëpp indaale leen seen ngéem wéy. Benn une minute léegi ñëpp laa, waaw, du man ak moom laa wax. Barki Yàlla. War na Yàlla du man ak moom.
Une minute nga ko may.
Une minute laa ko may.
Bu ñëwut.
Bu ñëwee dama koy songu si force.
Bu ñëwee.
Mu song, waaw, bu ñëwee rek ma daan ko tamit. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni moom ñiy moytu ay làmbam yëpp saa yu jàppee ci gañe day zongale, bu la fàqee nga ñëw mu dóor la ca xabal.
Maa ko ëpp doole, mënu maa zongale.
Mais ci diggante bi màgg
fuuf. Dëggoo li ma, maa ko ëpp doole fuuf. Sago maa ngi seen dini ñoom. Ñoom sago maa ngi seen dini. Ay tappel la, ñemewuñu. Barki Yàlla ñemewuñu, wër na Yàlla. Chaque dimanche man na ñoom ñu ngi daje maaro. Su ma dajee ñoom duñu ma feeñu.
Soo nekkee ci ginnaaw écran lu la neex wax. Mais moom li ma jaaxal mooy ñoom ñëpp dañoo pare pour pare buñ bëreeg yow ba pare seen ngemb ak seen siège fii lañ koy indi ci Kër Massar.
Ngemb yi bari buñ bu jour ba benn ngemb lay doon. Waaw, pare naa.
Mais léegi ci li ñuy ñëw mooy préparation combat bi. Ku ne xam na ni nombre de combat yi nga def tey, wàccaay bi am na fu mu toll, ñaata séance ngay def ak nan ngay aborder combat bi?
Man ñaar séance laa def journée bi. Waaw. Muy fajar maa bi rek ak ngoon maa bi.
Adversaire wax nga ko léegi, yaa ko may chance pour bëreeg moom.
Waaw.
Dafa interdit la ci yow.
Nice. Su ma génnee suma jinaa na préparé laa wax. Jinaa laa bëre la pare. Waaw.
Dépassé nañ ko fi mu toll nii.
Mais xam nga lu ma jaaxal.
Si maintenant ak sëñ Mandé ñetti boo yoon duñu ma rëcc.
Duñu la rëcc.
Waaw.
Yow dafa mel da ngaa bëreeg Fils de Talla daan ko ba pare.
Du mën a moom, wër na Yàlla. Daan naa ko bu yàgg, bis baa ñëwul rek, barke Yàlla. Wër na Yàlla.
Tamit gis nañ sa yenn combat yoo xam ne da ngay dégager fougue de jeunesse. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóor sa diggante ak sa adversaire?
Waaw. Bon, lu may sóoraale moom, lu may daw si moom.
Lépp lu bees la.
Barke Yàlla. Lu bees tax la ñuy indee saat.
Bees tax lay ñëw.
Waaw.
Déggee muy riir rek, Kam City ñëw.
Noonu la demee nag.
KM City mooy ñëw. Ah ok, en tout cas mbokk yi, wàcc leen ko bis bu mag la 14 juillet fële ci arène nationale. Ah, ndax nee naa la Bébé Talla tamit champion la, xale la, waaye tamit Jinne ni muy def arène nationale bëri na ay moromam yoo xam ne duñ ko def. Mais Souleymane ki wootee day suñu xarit, nekk suñu frère, muy Ceddo Production. Moo waral tey lu mënul ñàkk, lépp lu jëm ci làmb ji rek dañ ko ci taxaw. Mais xale bi ne ko làmb Kër Massar gën a bàyyi xel, Kër Massar nañ ko gën a bàyyi xel, parce que tamit révélation la te phénomène la. Léegi làmb ji, ñan nga ciy woo pour ñu ñëw jàppale la? Parce que booy mobiliser tamit dafay laaj ay jàppale.
Noonu la demee, waaw. Képp ku jàpp si làmb ji da daal maa lay woo. Ku mel ni Mbaye Cuuraay, maa lay woo si làmb ji. Mbaye Cuuraay. Ñaari seex yi, waaw. Maa ngi leen woo si làmb ji bu baax. Njool tamit maa ngi koy woo si làmb ji. Ak Amdi, sa làmb ji sa làmb la, yéen ñëpp maa leen woo si làmb ji bu baax a baax, waaw. Ak Ndoye Lebu tamit maa ngi koy woo si làmb ji. Waaw, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Waaw. Billaay. Ke Moussa daal cat ba cat maa leen woo si làmb, six bolok tege laa jël.
16?
Six.
6 bolok.
Ba boobee ñaar bolok tege la jël. Kon xam nga du man ak moom.
Nga jëlu 6 comme yow.
Boobu bi ñaar bolok la jël. Démb laa démb say démb ko heure bii nii maa ngi koy woo téléphone fii.
Yow doom bàyyi.
Démb heure bii nii maa ngi koy woo téléphone fii nii. Booy maanaam suñu nekkee si média dañuy ŋaamu. Mais booy barki Serigne Touba Mbacke.
War naa ci wéewu béy, da nga koo wéef pour bëgg a xam turam.
Xam ko booy, xam naa ko bu yàgg. Booy xam naa ko bu yàgg. Maa ngi numéro am fii, maa ngi numéro am. Maa ngi numéro am. Sagu maa ngi koy woo, war na Serigne Touba Mbacke.
Numéro am lew léegi.
Tapel la, ñemewul. Maanaam xam nga léegi booy suñu nekkee si média dañuy mbaraju. Mais booy bi taxaw du wax. Moo tax ma koy woo si bet.
Mais doom yow kii du bàyyi xanaa.
Waaw, mënu laa bàyyi.
Ñu nag moom. Ñi koy pompe ñoo koy may fit, waaye du ñu nag moom.
En tout cas am na solo, dañ koy bàyyi Souleymane mu joxante rendez-vous, tàggatoo nag, wool xarit yi ak soppe, parce que adversaire bi ngay bëreel woo na ay mbokkam yëpp pour ñu ñëw jàppale ko, parce que combat capital ngay bëreel.
Déggoo li ma la wax, lii du combat capital la, moom moo ko def capital, mais man def moo capital la. Waaw. Moom na woo état de saxu ndimbal, na woo ñëpp bu mu neexee. Waaw.
Bàyyi ma ci département Kër Massar, Kër Massar nga yeewoo dëkk.
Waaw.
Te léegi département la.
Naas, waaw.
Y a des autorités ici yoo xamante ne war ngeen mën a woo ñu jàppale la.
Nees maa ngi koy woo si laamu ji. Nees waaw, ak Thiès maa ngi lay woo si laamu ji sam. Yéen ñëpp maa ngi leen woo si laamu ji bu baax a baax. Amédia waaw, comme noonu. Yéen ñëpp sa mafia Sir Ndoy. Kenn du leen wax. Ku mel ni Bado waa Mor waaw, noonu la demee. Ay ñoom sew naa ñëpp maa ngi leen woo si laamu ji. Xaabaan mbës yéen ñëpp maa ngi leen woo si laamu ji bu baax a baax. Waaw, ak jigéen ñi. Mafia bi. Tollu ñu nii de. Waaw, 237 bi.
Moom dafa sonn si jinne.
Noonu la demee, waaw.
Mooy nagu naaru.
Ak iya maire, waaw, maire bi suñu yaay booy.
Joxante rendez-vous bu la
Le 14, waaw. Billaay.
Waaw, di woo sunu yaay ji nag, sunu yaay ji, yaay Sofia, bañu lu ñu dara, wër na Yàlla. Moom sonn na si ñun trop. Billaay, kon ku ñu jur, kon sunu yaay tamit sonn na si ñun trop. Day daj lu ne ngir ñun. Di ko si woo tamit, di ko wax Yàlla na ko Yàlla dëgëral tànk yi, dëgëral yaram bi comme noonu.
Le jour si ku yëpp mbooloo.
Booy lépp maa ko woo wër na Serigne Touba Mbacke, mbooloo. Mbooloo dëgg booy ndaw yi nii ku fi tax ngeemu maay sa papa.
Yeneen ni mbooloo.
Booy bee la ku booy ndaw yëpp ku fi tax ngeemu.
Mën nañ xaar la 14 ngeen def mobilisation.
Ñooy bëre, ñooy daan.
Xanaa déggoo li ma la wax.
Kër ma kër.
Slogan bu bees bi mooy bu riiree rek kaam la dëkk. Bu riiree rek kaam city la.
En tout cas kon Souleymane, ñu joxonte rendez-vous bu fekkee fàttewul dara le 14 juillet fële ci arène nationale. Tey nag sama dëkk laa ñëwaa muy Kër Massar. Révélation yi ñu ngi ñëw. Des fois sax ma gis fi mbër mu génn Kër Massar, Souleymane. Loolu fierté la ci ñun, parce que sama première sortie à interview ci wàllu lam, Boy Sey numéro 2 laa ko defal. Ba tey bu ñu demee bay toog fi nga xamante ne mooy Walfadjri wala RTS 1 ak yeneen i télé, yaakaar naa di gis ay xale yu mel ni Jinne et tant d'autres, loolu mbégte la ci ñun. Kon nañ gën a jàppale xale yi te xam ni mbëri ndaw yi tey ñooy doon mbëri mag yi suba. Kon rendez-vous le 14 arène nationale.
Waaw, billaahi. Waaw, joxal booy ñu wax ba pare.
Di leen fàttali nag, di leen fàttali sunu point de presse bi, di leen fàttali sunu point de presse bi, di leen fàttali sunu point de presse bi le 10, le 10 incha Allah. Mbës a ngi ñëw, day indi slogan bu bees tàq, day indi challenge, benn challenge bu bees tàq, mbës bu jinne bi. Waaw, cambax rambax rek ñu dem, noonu la demee nag.
Mu gaaw kan la? Kon rendez-vous Souleymane, ñëwal wax nii, ñëwal toog nii, toogal nii, wax waaw, loo bëgg a wax mu gaaw.
Wax rek, waaw, mooy loolu. Salaamaaleykum.
Waxal, amul nuyoo, yow ñëwal ma ci mobilisation bi rek.
Waaw, ñun xam nga mooy loolu noonu. Jinne bu ndaw la ñuy andi, ñoo koy yóbbu, ñoo koy andi. Te bu incha Allah di ko déposé, yaa ma gën a xam.
Booy bi nan la tudd? Fils de Talla. Paral yaag say mbokk. Yaa ngi dégg? Waaw, fils de Jine. Paral yaag say mbokk laa la wax. Bu la leeree muy sa jàmm. Mooy loolu noonu, ñoo koy yóbbu, ñoo koy andi. Billaahi, barki Serigne Bamba. Waaw, noonu la demee.
Le 14 incha Allah.
Le 14, déggoo ma laa la wax. Waaye tali bi dañ koy waaw.
Rendez-vous le 14 juillet fële ci arène nationale, fils de Talla wala bébé Talla ak jinne bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw bu Kër Massar. Merci beaucoup. Wala da ngeen di waaj pare ngeen pour teg jagartaay bi bëri lii mbayaar teg. Ñaata ngay teg yow? Ñaata ngay teg? Ñaata ngay teg yow? Ah, yow doo teg xanaa.